Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gërëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Wa radiyallahu ta'ala an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Ya himmata barhama uhduri lana bi hadha al-mahdari wal ta'tifi bi nazratin ta'ti lana bi zafari. Ñu ngi ci rihla Conakry, an-nafahatul malik al-ghani fi siyahati fi ardi Bamako wa Guinée. Baay nag li mu waxoon ci soose yi ci lañ pare woon noonu. Muy taazimuhum lil ulama ajibu liza tarahum ardahum xasibu. Bàyyi ne ruxtuma boy bu ayda za gannaaw ga, gannaaw loola maanaa duut ne dafa sës. Bi muy wax lii ak bi muy départ duut ne dafa sës lantoo. Moo tax mu ne bu ayda za, gannaaw loola ca gannaaw ga. Ila Konakiri, ruxtu bu ayda za ila Konakiri. Moom ruxtu bu ayda za Konakiri rek la def. Ila Konakiri. Dégg nga? Wa inna nii taman mii. Gis nga fii ni nga koy waxee. Wa inna nii taman mii ila ilahi jëm ci sama borom. Jiddu shakirin aji dëgg, aji sant laa ci dëgg-dëgg. Wa inna nii ila ilahi jiddu shakirin. Fii nag moom wa inna nii aliha la def xawma ilaha. Dégg nga ko. Am na riwaaya def wa inna nii lillahi jiddu shakirin, boobu tam baax na. Wa inna nii lillahi jiddu shakirin. Wa inna nii taman mii lillahi ñaal Yàlla jiddu shakirin aji sant laa dëgg-dëgg man Ibrahim Niass. Bàyyi na xanantu namu naa naxwa Kawlaxin fa Kawlax. Man day namu naa Kawlax. Is ngir julluha li ëpp ci waa Kawlax lam yaaba u faale huñu bil ulama ci borom xam-xam. Bal li xam kay kulluha ñëpp laa wax. Ndeysaan, bàyyi mu ne li ëpp ci waa Kawlax faale wuñ borom xam-xam, ñëpp laay wax sax. Dégg nga? Mu ne laa siyama rawatina haada alxaqiru aljaani, aji xeebu jile nga xam ne, dégg nga day dana di si ñun nag ñu di ko firi, waaye ñu firi baati arab bi rek. Aji xeebu ji nga xam ne mooy kat la. Sufiyanke yi ñoo ci faral di, dégg nga ko, wàccee seeni maratib, wàccee seeni martaba ngir rek, dégg nga ko, fa seen borom subhanahu wa taala jaam rek lañ fa. Bàyyi ne walaw badaa doonte feeñ na ne xalifata Tijaani moom mii mooy xalifa Cheikh Tidiane radiallahu anhu. Dégg nga, li ëpp ci waa Kawlax la waxoon ba pare mu ne ñëpp. Bàyyi ne siwaa xusuusin, lu dut ñuñ jagleel, min xusuusin jugee ci ñuñ jagleel, ñuñ rek ñoo mucc ci loolu. Ndax fahum ñoom ahbaabuna sunuy soppe lañu. Wa zaata loolu li sirrin ngir mbóot moo xam ne fahimu, dégg nga ko, comprendre nañ leen ko, moo tax fexe nañ bañ dégg ko. Dafa am mbóot muñ leen xamal, loolu moo tax ñoom dañoo mucc, dégg nga ko, ci weddi gële nga xam ne waa Kawlax weddi nañ ko, dégg nga ko, nga xam ne mooy xalifa Seydi Ahmed Tidiane. Cheikh Ibrahim na an baadi ahliha, lenn ci ñooñ Kawlax, nazaatu rocc naa albaraka barke. Ñoom de falam yaraw duñu gis mukk natijatan, résultat mooy result lil xaraka ñeel seen yëngatu. Lu tax nga def loolu? Mu ne kay ngir yaalamu ñu xam xalifata Tijaani, xalifa Cheikh Tidiane mi nga xam ne madadi sirril Mustafa mooy tëbba mbóotam yonentu bi Yàlla tànn. Al adnaani kay ko jug àddinaan. Dégg nga, Baay mooy mbóotam, tëbbam mbóotam yonentu Yàlla Muhammad. Mbóotam yonentu bi xam nga ne Cheikh Tidiane la. Tëbbam Seydi Ahmed Tidiane mooy Mawlana Cheikh al Islam Alxaaji Ibrahima radiallahu taala anhu. Dégg nga, Bàyyi ne saafartu tukki naa, dem naa min ha ci moom baadu gannaaw ga naxwa Gombeya.
Dégg nga, dëkk bu ñuy wax Gombeya. Am nag ñu ne Gambie la ci jublu, waaye dañoo wax dëkk bu ñuy wax Gombeya ci Guinée. Parce que lu tax mooy fële jugee rek dugg Sierra Leone, te mënta jugee Gambie direct dem Sierra Leone, foog mu jaar Guinée. Moo tax Gombeya dafa am dëkk foofu noonu. Yaa ngi dégg? Foo jëm? Mu ne qasdi, sama jubluwaay Sierra Leone, mooy Sierra Leone li baadil asbiya, ngir lenn ci ay xale. Dafa am xale bu ko taxoon a jóg. Moom lay wax ci nii. Mu ne tiflun, xale boo xam ne bii ci moom waaliduhu, way juram, awsaani, dénkoon na ma ko. Wa zaaka, te loolu amrun, mbir la moo xam ne taalama adnaani, yàgg na ma songang loo. Songang mooy di xelaat bay jeex. Ndeysaan. Bàyyi ne dem naa ci def naa ci itte nag, balaxtuha, jot naa ko, min baadi shiqqin nafsi, ci ginnaaw coono bakkan. Waaye ay xantu óolu naa ne an laa xadda, déet cër lii di ma ñeexal fi nafsi, son bopp. Yéeguma ci son bopp, góorgóorlu googu ma def. Axastuhu, jël naa ko, arudduhu, delloo naa ko lil maktabi, ca daara ja. Ndeysaan. Yaa rabbi, yow suma borom, fansur nii, dimbale ma. Wa tuuli, ta nga kawel man sabi, sama palto. Aha kay, bàyyi paltom kawe na. Ndax bam demee, dégg nga ko ne dafay seeti Abdul Qadir Jaylaani, bàyyi du ziyaara Cheikh Abdul Qadir Jaylaani. Waaye dafa dem rek, dégg nga ko, pour ziyaara ko, dafa ne wajitu qabra qudwatil jiili fa zaarani. Ma ñëwal xabru Abdul Qadir Jiili mu ziyaare ma. Lu waral mu di la ziyaare? Mu ne li mansabil ali, ngir sama palto mu kawe mi. Lu la may palto mu kawe mi? Mu ne wa zaaka anni la azalu amalu li xaaliqi wa lil wara umathilu. Li ko def mooy man duma dañ mukk di liggéeyal ki ma bind, te mbindee fi maay seen représentant. Waaw, wa lil wara umathilu, mbindee fi yëpp maay seen représentant. Yàlla bu bëggee xool mbindee fi ci man lay xool, ma xool mbindee fi. Bu leen bëggee wax man lay wax, bu leen bëggee jox man lay jox, ma jox leen. Radiyallahu anhu cheikh al islam. Dégg nga? Bàyyi ne tabai, suma jikko man, riayatul wasiyati, mooy sàmm ndénkaane. Ajal. Aha kay. Man képp koo xam ne kaana nekk na yenn saa di fàtte misla zaaka, lu mel ni ndénkaane, maa aqal, xel wut, kooku amul xel. Kuy sàgganee ndénkaane rek amoo xel. Dégg nga ko? Bàyyi nag loo ko dénk, xoolal rek. Bàyyi Mawlana Alaaji Abdoulaye Niass radiyallahu anhu génn Sénégal, dugg Gàmbi, dugg Gàmbi, génn. Ñu naan tubaab yi lay daw, nangam nangam, dara, Yàlla ko dénk loo xam ne parewut pour mu saaw ci loxoom. Mawlana Cheikh Ibrahima, mboolem lu sufiyanke yi doon xaar depuis Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, ku fi mas a jaar li nga doon seet mooy faydatu Tidiane. Yàlla dénk ko ko. Baay radiyallahu anhu mën a garder lool. Waaw, mën a garder lool. Dégg nga? Moo tax mu ne bushirtu, bégaleef na ma, fiiha, ca Sierra Leone, bi maraiya, ci ay gént yoo xam ne atat, dikk na, fii nasaqin, dégg nga ko, ci situation boo xam ne jaysha humumi, suma armée njàqare bi, shattata, taqalikoo na. Maanaam gént yi biñ ma koy indil, situation bañ ma fekk, xelaat yi ma doon def ak lijjanti yeeg yooyu, mbooleem jaaxle gu ma jaaxle woon daf koo dégage. Xanaa gént yooyu war naa rëy. Bàyyi gént ya lan la? Mu ne raa, gis na, asharifu saalihu, sharif bu baax, attaqiyu, sharif bu ragal Yàlla. Lu mu gis? Mu ne dafa gis ne jaa, dikk na, al imaamu, njiit la, alxaatimu, kay aji kaste wilaaya al muhammadiya, al waliyu, kay waliyu ba Cheikh Tidiane. Shérif bi de dafa gis ne Cheikh Tidiane dafa ñëw Sierra Leone. Waqad raa, te gis na gént, cheikhun, benn sëriñ, ne bi anna nuuran, naka ak leera, amma, daj na kapp, albasitata, dënd bi, àddina bi. Ataa, leer gi dafa dikk, mansuuran, di aji dimbale nit ñi. Summa raa, topp mu gis, bi janbihi, sa cat leer ga, zaljaani, aji moy ji ñuy ooyee Ibrahima Niass, saahibuhu, muy borom leer ga. Baay dafa am bopp de. Xam nga lu mu ci teg? Mu ne wa jahratan, ci lu feeñ, raani, la ma waa ji gis. Waa ji gis na ma de. Waa ji man la gis sa cat leer ga ne man maay borom leer gi. Waaye waa ji nag dëgg-dëgg waa ji gis na ma, wa jahratan raani. Waaw, lu feeñ la ma gis. Wa baada daa, gannaaw bu waa ji gisee loolu, samia, dafa dégg, sawtan, ab baat. Qaala lii, mu ngi ma naan, man Ibrahima Niass lay wax, mu ne waa ji mu ne Kim gis ci gént gi la baat ba di waxat. Naan ko bi ka ci yow yaqumu lay dëgëree ak diinu diine ji. Xaqan ca dëgg-dëgg yaa wali yow waliyu bi le. Waa ji mu ne moom moo gis loolu. Mu ne mu gis mu dégg baat bi naan waliyu bi yow mii ci la ci yow la diine di dëgëree. Ndeysaan ndeysaan. E mu fa de wa qad raa te gis na shaabun benn waxambaane lu mu gis. Bi anna al Mustafa naka ku Yàlla tànn ki muy yonent Yàlla Muhammad. Nga ne ah, mu ne ata Sierra Leone, dafa ñëw Sierra Leone. Wa naama baax na al muqtafa kuñ xeeñtu kii. Salla yal na julli alay ci moom allah Yàlla. Maa daa in fekk aji xoote daa mi ngi oote. Maa laaxa fekk mu ngi feeñ na mun biddiw fi sama ca kaw asamaan wa talaa tey fenk. Ñii lii lañ gént. Léegi ñoom ñëpp biñ géntee gént gi ñu xëy dégg na dafa am sëriñ bu ñëw Sierra Leone. Ñoom ñëpp ñu def délégation dem seeti ko. Ñi gént gént yi yëpp ñëw. Bàyyi na wa kulluhum ñoom ñëpp xiina raani bañ ma gisee abbara dañoo firéeru iyaahu seen gént yëpp bii ci man na man la. Ku extrait boo ma gisee da nga naan xay man kii laa gisoon ci gént gi. Bàyyi ne wa zaaka loolu xaqan ca dëgg-dëgg. Bushra mbégte la. Lii moom mbégte la. Maa ngi ñaan xaq yal na dëggal. Lii ñeyal ma. Wala hum ak ñoom ar raja yaakaar gi. Rabbul baraya borom bindee fi. Wafqa ma dëppoog la nga xam ne xat jaa adikkee nañ ko. Ndeysaan. Te loolu nag duut foofu rek la amee. Wa misla daa lu mel noonu. Waqaa xew na fii Konakiri ca Konakiri. Ñoom ra aw dañoo gis wasilati. Sama wasila di Cheikh Tidiane ata muy dikk di wàcce fii tairin ci avion. Oo Konakiri ñu xëy gis ma. Cey Cheikhul Islam moo garaaw bàyyi pam mun ñang daan wax bàyyi moo garaaw. Waaye wallahi moo garaaw. Mu ne raa wasilati ata fi tairin. Bàyyi ne amma saral yoonu ndaar saral yoon fa ardu fisqin. Suufas ñooñ génn topp la. Ñu saay saay ñoo fa dëkk. Wa ardu Jahlin suufas réer la. Maa daraw bil xaq ñoom xamuñ dëgg de. Laakin na ni waaye li fi ne man wa aztuhum waar naa leen. Wa quttu ma hommat baadan lenn ci ñoom ila tariqi jëmee leen ci tariqa bi xiina jitu ba ma dikkee. Asalu rabbi maa ngi ñaan suma borom kulla waqtin waxtu wu ne. Dégg nga ko yuxriju mu génnee hada alxaqir aji xeebu ji minhu ci moom dëkk bii. Na may maa ngi ñaan Yàlla mu génne ma Sierra Leone. Fa huwa moom Yàlla al muxriju moo da aji mën a génne. Dégg nga ko ko neex Yàlla rek moo mën a génne ci dëkk bi Yàlla ma fi génnee gaaw. Waaye waxum ñoom waa Sierra Leone bi aksi ñu ngi sama safaan ñoom ñi ngi ñaan man ma sax ci dëkk bi. Ñoom ñi ngi ñaan man ma sax ci dëkk bi bëgguñ ma dem. Ndax Cheikh Ibrahima da ngay seetlu ne Nigéria Malek yeneen dëkk yi Nigéria Gaara ñu si bëri boo leen gisee dañ naan la Baye Niass fii la dëkk. Nazir mii jugee fi rek ànd naag moom fii Mali. Ñu ñuy wax ne Baye Niass dëkk sàngam la juddoo ci Mali, kër baayam moom fa. Boo demee ñëwoon la ko. Li ma wax ni yàggul dara, Nazir mi fi ñëwoon ci ngoon moo la ko mën a nettali, moo doon may firi li gars yi di wax. Ñu dogg ci loolu defe naa jene la ñuy wax ko. Waaw, benn dëkk foofu dañ dem ñu ne boo weddee mën nañ la yóbbu ci dëkk ba war la këram. Fi mu dëkk fi mu juddoo. Dafa nekk fi moo da waxambaane dem Sénégal pour liggéey affaire yooyu. Waaye Baye Niass fii la dëkk, ñu ne fii la dëkk, baayam ak yaayam yëpp fii lañ dëkk.
Waaw. Te ñu ngi fa ñoom di gis Baay daal ñoom.
Ah waaw.
Te jamono ji.
Ma ne leen luñ ko tuumaal moom la.
Waaw.
Waa ji luñ ko tuumaal rek moom la. Waaw, Gàmbi gii dugg na fi. Bi mu egsee ñu ne bato séeréer yi, gaali séeréer yi di ko tertu, bato xànq gi boobu bato xànq moo fa ne, ñoom it di ko tertu, ñii ngi ci tefes gii, ñi nekk ci beneen tefes ga, waaye ñoom ñaar ñëpp ku ne xeeb na bàyyi. Bañ demee ba ca tefes ak Banjul ga ndeysaan, waaw, bàyyi di bàyyi. Te lii mag ña fa ne dañ la koy nettali ñi ko fekkee. Yaa ngi dégg? Kon Cheikh Ibrahima daal mi ngi noonu radiyallahu anhu, mu ne wahum te ñoom bi aksi ñu ngi sumak safaan, yatlubuuna ñu ngi sàkku lub ci samak sax fiihim ci ñoom. Dégg nga ko zamanan jamono, yaxbituuna ñu ngi mébét, ñu ngi xemem muk si sumak sax ci ñoom. Dégg nga ko yaxbit mooy lu mel ni ñi ngay ñee rek, ñi ngay ñee mooy xemem rek. Dégg nga ko bàyyi ne qaddamtu lijaasal naa, jiital naa minhum ci ñoom adadan ab lim, nasiha ngir laaya biir, wa niyati gëñ naa ci, dégg nga ko, wa niyati, dégg nga, wala nga ne wa xaaliqi gëñ naa ci ki ma bind, wa niyati su ma yéene sax yaa lu wér la.
Gëñ naa ci ki ma bind ne man sama yéene lu wér la, te yéenam waxoon na la ko bu yàgg. Yéenam mooy nashru diini is atuuf, qasdi nashru diini is atuuf. Bàyyi ne wa kullama azamtu, waxtu ma fi dogoo rek bi raxiili ci boy pour dem, yaatu ñi dikkee bi xaalin ci ay wax, min huna foofa, wa qiilin ak ay wax, ñu naan qiila qaala. Te bàyyi waxoon na la ci rihla bi fii la, ci rihla Hijaaz: daa kulla qiilin wa qaalan kayma tara manahij al wusuli, falan tara min aarifin mawsulin illa bi sirri cheikhina al maqbuli. Dégg nga, bàyyil ku naan la qiila qaala, ndax doo gis ku eggi lu dul ci mbootam Cheikh Tidiane mi la xawee. Bàyyi ne man dama bëgg a dem, gaa ñi naan ma toogal xaaral, dafa léeg dafa laa. Dégg nga, mu ne taman qalbi, sama xol bi dawaa man ci lu sax bi Madina, ma nga Madina. Arqubu, maa ngi fuuglu shahral habibi, weeru soppe bi. Is ngir araahu, dama koo gis moom weer wa di rabiul awwal, yaqrubu, muy jege si. Te bàyyi Medina lay gàmmoo, radiyallahu anhu. Wala abdu, te jaam bi nag, laa hawla, déet pexe, wala quwata, déet kàttan la di ko ñeyal. Waaye fa wattu, wéer naa amri, suma mbir, lil wali, ci kilifa gi te mooy Yàlla. Maa aadala, kenn gënu koo maandu moom Yàlla. Ndeysaan. Cheikh Ibrahima ne asaluhu, maa ngi koy ñaan, bi zaatihi, ci barkeb jëmm ji, wal ismi, ak tur wi, wa bi sifaati zaatihi, ak ci barkeb melokaanu jëmm ji, wala ilmi, ak xam-xamu melokaanu jëmm ji. Ndeysaan, bàyyi junj yi doy waar lay def. Lan laa koy ñaan? Mu ne yarji'uni, mu delloo ma, ila Madina, Madina ga ma jugee, xaaniman, may aji xoomal, wa saliman, may aji mucc, ul fii ma fekk al iyaala, njaboot ga, saliman, ñuy waj mucc ñoom tam. Naa mucc, naa yóbbu koom-koom, naa fekk njaboot gi mucc. Radiyallahu anhu. Xarajtu, génn naa, minha, ca Sierra Leone, wa hiya, te ba ma fay génn, mudd la himma, lu jaxasoo la. Sierra Leone lu lëndëm, lu jaxasoo la. Nafsi, suma bakkan, gëñ naa ci Yàlla ne li rafi diini, ngir yëkkatu diine, zaatu himma, dégg nga ko, borom hitte la ci. Pour man borom hitte la ci yëkkati diine islam. Wallahi ñas, borom hitte nga ci yëkkati diine islam, ndax sa hitte ja moo gën a xër gay la mboyo buy buur. Wallahi ndeysaan, karaama yaa gën a rëy bu sugal fu yi door. Hitteem yépp ci xeexal diine islam la ko def moom Mawlana Cheikh Ibrahima. Bàyyi ne nafsul muluki, bakkanab buur, xaalatal miskini, xaalaab miskin. Dégg nga ko, bakkani buur, xaalab miskin, loolu mooy lan? Bakkani buur mooy bàyyi, dégg nga, du sol lu ñaaw, du lekk lu naqadi, du tëdd fu ñagas, du ànd ak ku ñàkk bopp. Yaa ngi dégg? Xaalaab miskin mooy mënoon naa tabax étage, tabaxu ko. Néegu banqoo la tabaxal boppam. Dégg nga ko, tabax jumaa ju rëy, ju gën a rëy ci Afrique, ba pare di bay, di baykat, jël otom bi du ko dugal ci tool yi. Dégg nga, xaalaab miskin a ngoogu. Nafsul muluki xaalatal miskini. Nafsul muluki, bakkani buur. Bàyyi buur yi la daan toog ak di buur yee koy invité di buur yee koy yaakaar di buur yee koy déglu pour mu leen di xelal di. Kon nafsul muluki xaalatal miskin. Moo tax oustaz nee na ministre des affaires étrangères bu Ghana, bi mu ñëwee seet si Baye, muy daaw na xamu, bi mu ñëwee dafa toog ci buntu kër gi dëkk mu rek def nii. Mu ne oustaz, mu ne mu ko fekkee ne ko lan la, lu xew? Daf ko ne ko dama rus. Mu ne ko lu tax nga rus? Mu ne ko parce que old man, Baye la ñuy wax old man. Old man ci anglais mooy koo xam ne góor la gu man lépp, comme ni ñëwee badu man lépp. Loolu mooy old man.
Baay man lépp.
Waaw, mooy ko man lépp. Waaw, bàyyi man lépp. Waaw, bàyyi man lépp. Yaa ngi dégg, bi may gis old man ci Ghana, man dama foogoon ne àddina bi yëpp moo ci dàqale kër. Ma ñëw gis këram gi ni mel nii, ma xelaat moom ni mu toll fa Yàlla ak man ni ma toll duuma dara. Ma xelaat sama kër ga ma tabax ci Ghana, loolu ma rusloo. Oustaz ne ko déedéet, yow daa daaw na, dégg nga ko, bàyyi moom moo tànn lii, yow tabaxal lu la neex, bum loolu bum la gêné. Dégg nga ko, bàyyi moom moo tànn pour def lii. Yaa ngi dégg, daal di ko dalal, wàccee ko, macha Allah, ba mu dal. Kon bu fekkee nee na la nafsul muluki xaalatal miskini, lakin ni waaye li fi ne man ashku, dégg nga ko, dana ma tawat li man ñeexal koo xam ne yushkii nii, moo may sekkil tawat yi. Moom rek lay tawatal, du ma tawatal keneen. Lan laa koy tawatal? Yuxyi, mu dundal bi ci man ak diine, diine fa zaman loolu yuxyi nii moo may dundal. Maanaam feeg maa ngi yëg ne diine ngi dundee ci man rek, man maa ngi dund.
Te ba tey ba diine ngi dundee ci Baay. Wa min uyubi nafsi, si sikki bakkan yi tii yi ma gis nii, yun jiini musal ma ci. Ndeysaan, sikki bakkan yi yi nga xam ne mi ngi koy gis nii, mu ne moom na ko ci musal, musal na ko ci nag. Falam amal, du ma mébét, li amalin, ci benn jëf joo xam ne yuqsini, daf may wàññi, boo xam ne axtaa, dafay mën a juumloo man koo xam ne fii zamani, mi ngi ci sama jamono, yaasini, mu di ma mooy. Maanaam ngay jëf-jëf joo xam ne ki la topp dafay foog ne jëf ji nii, affaire bi nii la, mu jëf ko nekk mi ngay def lu naqari Yàlla. Lii la bàyyi doon ñaan Yàlla pour Yàlla musal ko ci. Te loolu mi ngi bari. Dégg nga, koo xam ne kuñ yaakaar la, kuñ foog ne lu mu def dëgg la, dégg mi ngi topp ba kanam rek, lu ko neex mu def ci àddina. Loolu la bàyyi di wax ne fa lam amal li amalin yuqsini axtaa man fi zamani yaasini. Fa axi, nga dundal biye ci man al ilma, xam-xam, wa axi, nga dundal diini, sama diine, fi zamani, ci sama jamono, bi rushdi, ci njub, wa tamkiini, ak dal. Dégg nga ko, dal gu ànd ak sax. Dégg nga, Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu, dégg nga ko, loolu yëpp maa ngi koy ñaan bi yum ni afdalil wara, ci barkeb ki gën ci mbindeefi Yaasin yi, ki nga xam ne mooy Muhammadu Yaasin. Alayhi, Yàlla nekk ci moom, sallallahu, julli Yàlla, kulla xiinin, dégg nga ko, saa su ne. Maay mi ngi ànd ak man alfata, ndaw la, cam la, Muhammadul Kabiru, maam Kabir Fay. Bàyyi ne kooku dee fatan, cam la. Cam mooy ndaw. Aminun, lu wóor. Aaqilun, lu am xel. Basirun, lu am gis-gis. Dégg nga ko, ndeysaan, maam Kabir Baay tagg na ko. Fatan aminun aqilun basiru. Raaytu, gis naa ko, xaqan, ca dëgg-dëgg. Min al axraari, mu bokk ci gor yi. Kabir gor la. Kabir gor la. Ndeysaan, dafa maam Kabir daawul wax. Maam Kabir lim ànd ak Baay ak lim gis yëpp, bu waxoon, bu nettali woon, da nga dégg lu garaaw, waaye du wutoon wax kat. Moom dafa mën a denc secret. Moo taxoon Baay gën koo óolu, moom maam Kabir. Dégg nga ko, moo tax kër sëriñ dafa doy waar. Am na benn jamono dégg naa xaw nañ koo xaw a jaxaseeg Baay be mu mel ni ko xaw a écarté wu sax. Waaw, waaye ndigam Baay xam ne li xew moom, dafa toog rek waat ko. Radiyallahu anhu. Kër sëriñ moo demee noonu. Dafay doy waar. Dafay doy waar. Yaa ngi dégg? Mu ne raaytuhu, gis naa ko, xaqan, ca dëgg-dëgg, moom Kabir. Min al axraari, mu bokk ci gor yi. Tu'rafu, dafay xam, xaalu naasi, mbiri nit ñi, bil asfaari, ci waxtu tukki yi. Boo àndeek moom di tukki, boo maree sax, boo ko wax daf koy xam. Boo xiifee daf koy xam, boo sonnee daf koy xam. Waaw, loolu la ko Yàlla dégg. Bàyyi na amma Abu Bakrin, ndaal Abubakar nag, fa ni'ma, baax na, sayyidu, sang bi. Dégg nga, moom de shariba, naan na, min sirri, ci sama mbóot, wa zakata, kooku asaad, aji texe la. Waaw, Abubakar moomu bàyyi di wax, ndeysaan, bàyyi ne ku texe la. Mu baamuwaat wa Samba Qasimun, Samba Qasim, wax naa la ne waa Sénégal fii la. Alayhi, nekk na ci moom, jazbun, jazbu goo xam ne yaxlibuhu, daf koy not, tawran, léegoo léeg. Wa fiihi, te nekk na ci moom it, xubbun, mbëggeel. Samba Qasim dafay toog rek xaal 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 bu métti, lap lap lap, daal di nukkeeku waat, bu xoolee bàyyi rek jooy. Radiyallahu anhu. Ndeysaan, moo tax bàyyi ne Samba ma Samba wa Samba Qasimun alayhi jazbun yaxlibuhu tawran, yaxlibuhu tawran, léegoo léeg mu xaal. Wa fiihi hubbu. Dégg nga, bàyyi ne kadaaliki noonu Mahmuudu, ku ñuy wax Mahmuud, wayu doa, danañ koy ooxee Moodu. Koo xam ne danañ koy ooxee Moodu, Moodu jàng téere bi di. Dégg nga ko, dégg nga, mu ne wana lu sin wi ak doomi sama doomi baay. Doomi sama doomi baay ci. Kooku nag doomi sama doomi baay, naa Papa Ousseynou lay wax. Moom parce que moom la seeti woon. Te doomi doomi baayam la. Dégg nga ko, wana lu sën wi ak doomi sama doomi baay. Man ka nga xam ne namaa huwa xaskane la nañ ko siidun sang. Sang la, parce que doomi maam Aboubacar sang rek la mën a doon. Yaa ngi dégg? Te sax li lay xamal ne Papa Ousseynou lay wax, daf cee teg ne Ousseynou.
Waaw.
Ousseynou Niass, man mooy ki nga xam ne aw jaba sayri moo waral sama tukki mi ila tilkal qura, jëm ci dëkk yii. Xashyatan, ngir ak ragal, an yudallala, ba sankat ko. Dama ragal mu sànk. Loolu moo tax ma topp Ousseynou Niass pour ñëw.
Dégg nga ko, jël si ko. Dégg nga, bàyyi ngi lim ñum àndat ba tey. Bàyyi ne maa yi ànd na ak man kazalika noonu Xafiidu Saamuri Muri. Gis nga dafa juum. Xafiidu Saamuri Ture la.
Ture, waaw.
Waaw. Nga téere bi def Xafiidu Saamuri Muri. Waaw, Saamuri Ture. Dégg nga ko. Maa yi ànd naa man kazalika noonu Xafiidu Saamuri Ture. Dégg nga ko, sëtëb Saamuri Ture. Wa huwa, te kooku nag sabi yu ndaw la loo xam ne xari aji xeeyoo la bil makaarimi ci ay teranga. Waaw, sëtëb Samori Touré boobu ku eeyoo ay teranga la. Bàyyi ngi retourné léegi, ngi retourné pour ñibbisi. Dégg nga, mu ne ji naa dikk nañu li Fodé Goraya. Xam nga Fodé Goraya jaaroon na fa muy dem. Wax na la ko. Dégg nga ko, lakin Fodé Goraya la dugg, sonn lool, ñëw ne bi Famori yazala nasabi. Moom laa doon wax ne Fodé Goraya ñoom nuñ nangoo loolu. Dégg nga, Fodé Goraya bàyyi ne ji naa li Fodé Goraya, ñëw nañ Fodé Goraya bi maw hinin ci diggu guddi. Bit naa fanaan nañ bihaa ca Fodé Goraya inda imaamin, ci imam boo xam ne yaatani ku ñu sonnee la, ku sonn ci ñun la. Imam boo xam ne dégg nga ku sonn ci ñun la, xitmaal ñu, liggéeyal ñu lool. Ndeysaan. Bàyyi ne mi naa xadawtu Fodé Goraya laa xëyee. Wala qiitu saaxibi, ma dajeeg sama benn taalibe Ibu Ñang. Waaw, Ibu Ñang alfaani, ku jeex takk ci Yàlla, almuhib, ku bëgg taalibi, ku suma taaliba. Kii moom di way mooy maamam. Nu mu tuddati? Clayton.
Clayton.
Waaw.
Ndeysaan.
Ibu Ñang mooy maamam.
Masha Allah.
Waaw. Dégg nga, taalibe bàyyi la woon moom, defe naa moo jur sax Mot Ñang président mi nekkoon. Waaw, moo jur Mot Ñang. Waaw, fan ok mu ngoog, mi ngi noonu. Dégg nga, ba moom Seydi Ali moo ko yónni woon. Moom Ibu Ñang. Bàyyi na ma dajeeg moom, taalibi suma taalibe la. Dafa jox na lii ñeexal ma tërsan enveloppe. Xam nga tërs ci arab, boo demee ci luxal arab yi ci mun jiit yeeg yooyu, dañ lay wan ne tërs mooy satala. Waaye mooy defukaay rek. Luy def rek ñu tëj ko, mën nañ ko ooyee tërs. Yaa ngi dégg? Léegi nag tërs enveloppe boo xam ne dañ ciy def lettre, tërs la. Dégg nga? Mu ne dafa ali tërsan, jox na ma benn enveloppe. Min ahli sirri, mu jugee ca sama ñoñ mbóot. Wa naibi, ak sama kuutal. Fi masjidi, sa sama jumaa ja, wa amri, ak suma mbir. Lu ne ci leetar bi. Bàyyi ne madmunuhu, li undu leetar bi, at tabshiru, mooy bégle. Wa tashwiqu, ak nammeel. Fi dimnihi, nekk na ca biir leetar ba ba tey. Tawajjuun, mitit lu xaqiqun bu dëgg. Maanaam wane ne dañ laa namm ba namm gi fi mu toll nii daal ñàkk laa gis métti nañu. Waaw, loolu la Seydi Ali bind ci leetar bi. Bàyyi ne ak tubu maa ngi bind waaridan. Waarit woo xam ne mooy lu rot ci man, lahu ñeel ko, huna fii ma ne. Boo xam ne ataa dikk na. Mooy bi mu xëyee, dégg nga ko, Fodé Goroya, waxul nag dëkk bi nga xam ne fii la ko yëf yi dikkee. Waaw, daf ne xëyee naa Fodé Goroya rek. Bi mu xëyee Fodé Goroya, dégg nga ko, dajeeg Mot Ñang, Ibu Ñang, Ibu Ñang jox ko lim ko jox. Dégg nga ko, ci la Baay radiyallahu anhu ne maa ngi bind loo xam ne huna ata, fii la ma dikkalee. Waaw, ca Gine la rek. Man képp koo xam ne qaala wax na maa qiila lañ ko wax. Lahu ñeel ko fa ma ata jàddut yoon wa moyut. Ku wax liñ la wax, yow tooñoo kenn, mooy wax liñ la wax pour nga wax ko lan la yow Ibrahim Niass. Mu ne inna alladina, naka ña nga xam ne xadamu nii liggéeyal nañ ma. Naalu jot nañ. Waxul sax danañ jot. Feelu maadi la. Naalu jot nañ. Muraadahum seeni càkkutéef. Càkkutéef yi nag rombut saadatan texe wa maalun ak alal. Lu tax mu jaawale ko? Njëkkee wut maal. Te saada ëllëg la ko nit gën a soxla. Te nga mooy mu njëkkee saada teg ci maal. Bàyyi ne man képp koo xam ne aasha dund na rek shahada dana gis lii ma wax ayaanan ci janoo. Wa man maata ku dee yafus dana texe, maa ko garanti. Wa zaaka te loolu nekkul benn jamono rek de, kulla zaman jamono yëpp. Ndax wal mawtu dee ci man. Laa yadurru du lor man qad saida ku texe. Bal li am kay huwa moom raxatu naflaay la liman ñeexel ka nga xam ne qad rachada, dégg nga ko, jub na. Waaw, ah, nañ koy liir de buñ topp neexaay. Yaa ngi dégg? Bàyyi ne wa man yuhibbuni, Képp koo xam ne bëgg na ma. Waman ak képp koo xam ne yaraani gis na ma. Ki ko bëgg rek ko mën a gis de. Ku ko bëgg doo ko gis. Ndax am nañ ñu ko daan gis, gisuñ Baye Niass, waaye Ibrahima ibnu Alhaji Abdoulaye lañ nekk di gis. Waaye ku ko gis rek jariñu. Moo tax mu ne ku ko bëgg, ku ko gis fii jannatil xuldi, yow ak moom ca aljannaay bil ji bila buhtaan, ci lu amul benn nar. Waaw, lu waral loolu? Mu ne is ngir an na nii man mii xalifatu Tijaani, maay xalifa Cheikh Tidiane, mawhibatan muy may min Ahmad al Adnaani, tukkee ci Ahmad mii ko jóg Adnaan. Te li ma wax nag, man képp koo xam ne shakka sikk nga, sikk nga fii daa ci lii, fa ara maa ngi gis, wa asmaau maa ngi dégg, min xaysu ci foofu xam ne laa yara gisee fut fa alfata benn waay, wa yasmau wala mu fay déggee. Waaye mu ne maa ngi gis di dégg loo xam ne ku man gisu ko déggu. Oustaz bu ko nettaliwaan mu ne Mawlana Alxaaji Abdullahi al Xalifa nekk na ci daara di jàng bay tukki, dégg nga, mu ne na génn dem seetaani làmbo. Dafa ñëw ba côté pharmacie Madina, mu dégg kàddu baay gi naan ko: "Alaaji, dellu ci daara ji." Waaw, alaaji dellul ci daara ji. Dégg nga, te Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu, boo ajoo ci moom te aju gi di dëgg, amoo ci benn mboosoo rek yu ni mel, da ngay yëg ne lim la wax ne ana raidul xaami walhamdulillahi, man maay le seul protecteur de cette faydu. Loolu da nga koy gis carrément moom Mawlana Cheikh Ibrahim, ndax mooy ki lay orienté, du la boole kenn, radiyallahu taala anhu. Dégg nga, mu ne man shakka fii daa fa ara wa asmau min haysu laa yara alfata wa yasma. Aha, waaw, fo way mu kaay la ndax rajatu yawmahu ila Konakiri qasdi madinatu zawil basairi man kaadaha fa laysa za bi dairin jarrat zuyulaha ala alxawaadiri li annaha mazharu faydi alxaatimi fiha rijalun sawquhum kalxaatimi. Dégg nga ko? Waaw, ñu jël loolu. Dégg nga, mu ne rajaatu dellu naa yawmahu bis booba. Huu gi mi ngi dellu ci bis booba mu ne. Fan? Ila Conakry, ci capital bi, ci Conakry. Dëkkut Conakry la jëm de, waaye qasdi sama jubluwaay madinatu zawil basairi mooy madina ak ñooñu gis-gis yi. Su ma ko daan firi nag dama naan mooy dëkkub nandite yi. Dégg nga ko? Al basair mooy nandite. Dégg nga? Ndax ku xamut Yàlla rek ne ko wéy woo nax. Waaw, xam Yàlla rek moom la kenn mënta nax. Mu ne man képp koo xam ne kaadaa yaa ngi fexeel Madina gii, fa laysa dédd nekk za pexe moom bi dairin muy aji sotti. Jarrat dirina zuyulaha ay sembaanam, ay mbiccam, alal xawaadir ci pays yëpp, pays Yàlla yëpp. Dégg nga ko? Xawaadir danañ ko waxee teeru, teeru yi. Dégg nga ko? Waaye neel pays yëpp, mboolem pays boo xam ne wali yu nekkoon na fa wala xutbu, Madina diri na fa rotom bi, roto la fa newoon, indi ko. Li annaha ndax Madina gi mazharu faydil xaatimi mooy feeñu waayu faydu Cheikh Tidiane mi nga xam ne mooy xaatimul wilaya al muhammadiya. Fiiha nekk na ca Madina rijaalun aw góor ñoo xam ne zawquhum seen mos-mos ci Yàlla. Kal xaatimi, comme Ibnu Arabi al xaatimi. Ndeysaan, comme Ibnu Arabi al xaatimi. Waaye ne sara royaat na lahaa ñeel Madina sirru madinati nabi, mbootam Madina ak yonentu Yàlla Muhammad ga sallallahu alayhi wa sallama. Kon nag bu ci am benn jaaxle, xabasaha tilimam bi, saltem bi, sobe si, tan fii dana effacé wu, dana dàqu bila tarayubin ci lu am benn sikk. Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko waxoon ci xadis ne al madinatu tanfi xabasaha. Loolu la yonentu waxoon. Madina gii ngeen gis, sobe si fi ne te mooy naafiq yi dana jeex, danañ dem. Bàyyi ne sama Madina gi ëppale loolu, waaye tanfi xabasaha bila tarayubi. Dégg nga ko, sobe si dina jeex, dina dem ci lu amul benn sikk. Yal na Yàlla may dégg ak topp.
Amiin yaa
Lu ci leer bàyyi la mooy waxee ci la may jiitu ci nopp yi dégg. Lu ci lëndëm ñi doon jéem a jottali la. Te fasaaw ñu amuñ xam-xam. In uridu illa al islaha ma stataatu ma tawfiqi illa billah.
Masha Allah.
Seen mbokk Ahmad Dame Niang, Sénégal bi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masha Allah.